Maaleykum waa kër Adja Thioro, rawatina sama mbokku jigéen yi ñëw laa ñëwalati ba léegi. Wax naa leen ni man duma sonn ci yéen benn yoon te duma tàyyi tamit benn yoon ci di leen bégal, ndax dama bëgg rek ngeen di bég, góor ñi di bég, kër yi di gën a neex, ndax nee naa leen saa yu góor ñi bégee rek kër yi di gën a neex, macha Allah, muy gën a naat, xéewal yi di yokku. Benn jigéen daal bëggul wujj, comme ni ma leen koy waxee, koo xamante ne nii bëggoo sa alaaji xool keneen wala mu dugg ci deuxième femme te duggagu ci, toppal Adja Thioro ci astuce yu baax yi mu lay wan. Dinaa la andil astuce pour góor, dinañ la andil pour jigéen. Buñ leen wanee yu jigéen yi pare, dinañ leen dikkal ci góor ñi, ndax ñoom tamit ci lañ bokk, yi nga xam ne ñoom lañ war a utiliser seen biir néegu sëy. Waaye li nga xam ne moom ngeen di war a defal alaaji yi pour ñoom tamit ñuy gën a belli, xëy na kër gi tamit di gën a neex saa su nekk. Su ma ñëwee ak yéen ba pare, dinaa leen andil yëpp. Nee naa leen bu leen fàtte rek bës cloche de notification, continuer di ñu topp ci chaîne YouTube bi. Lépp lu ñu leen doon andil fee, dinañ leen ko andilaat fii, incha Allah. Tey nag maa ngi ñëwal ci ñi nga xamante ne nii ay teint noir lañ, maanaam teint marron, xeesaluñu, ñuuluñu, dañu bëgg teint marron, teint bu naturel, teint boo xamante dafay set. Ku ne xam na ni coco bati dafa baax. Boo xoolee coco bati bii ma la wan, gis nga diw la, yomb na. Boo duggee ci boutique boo dem danga koy am, boo demee ci cosmétique yi danga koy am, nga dem ci boutique américain yi nga xamante ne ñi ngi fii Sénégal danga koy am. Gis nga ko nii, diw la. Soo ko jëlee nga jël, gis nga ko, lii glycérine la. Glycérine bii nii, gis nga ko, glycérine bi boo xoolee, gis nga, nga dem ut ko bii nii, moom ngay am. Acide de fruit bi nga jël ko, gis nga, fexe koo am. Yi ma la wan ni ci table bi, fexe la am yépp. Soo ko jëlee nga mélange ñoom ñii nii, bu ko defee da nga am teint boo xam ne dafay set wecc, sa yaram bi dafay liis, ñuulaay bi day gën a leer, lu nekk ñuulaay boo xam ne day ñuul kooku. Waaye bu dee teint marron nga bëgg, dalay jox teint marron bu set, raxas sa teint, setal ko te du yàq sa yaram ci dara, ndax amul benn hydroquinone, amul dara lu ci nekk, amul dara lu la mën a gaañ. Gamme la boo xamante ne ni boo ko boolee lépp yomb na, produit yi yomb na, cherul, ba pare sa teint dafay rafet, set wecc, doo am tache, doo am tache, doo am dara, lépp dafay set wecc, macha Allah. Bu fekkee ne exemple kaas bi rek mooy tey, bu fekkee da nga ko bëgg a mélange tey, soo jëlee diw bi nii par exemple, crème bi nii, nga pàccal ko ci kaas comme nii ci pot bi, nga jël sérum yi bu ci nekk, sérum bi nag bu ci nekk boo ko amee, natt ci kudd comme kudd yi ñuy añee. Bu fekkee glycérine bi, kudd bi ñuy añee ngay natt 3 nga def ko ci. Sérum yi, ñaari sérum yi nga gis ñu tege nii, bu ci nekk natt ci kudd bi ñuy añee, kuddu lekkukaay bu am nga jël nga natt ko bu nekk 3, bu nekk 3 nga def ko ci diw bi, paccal bi ci crème bi moom, crème bi lépp nga ciy paccal, nga pati ko, pati ko, pati ko ba mu jaxasoo, nga jël ko defaat ko ci sa pot. Bu la neexee pot boo xam ne dafay fermé wu, dafay tëju, nga def ko sa diw, di ko diwoo comme ni ngay diwoo sa yaram. Yaa xam savon boo mën di sangoo baax na, nga koy jël deux fois ci jour bi. Boo xëyee nga sangu diwu ci, guddee booy tëdd nga diwuwaat ci, nga xool soo ko defee 15 jours, nga xool lan la lay jox. Doo nekk diw boo xam ne dafay cher, ngay dem di jënd ay gamme yu cher, wala nga gis nit teint moom rafet nga ne ah, aw ma moyen pour jënd. Déedéet, fii nii lu waay am am loo tollool te sa yaram du yàqu, sa teint dafay rafet, doo am benn jafe-jafe. Ak Adja Thioro nee naa leen léppay yomb ba pare naturel. Li laa leen andiloon, di leen jox dig daje man ak yéen. Tàggoo bu dul jeex la, tàggatoo bu ñu dul tàggoo ba mukk, tàggoo ba beneen yoon ñu dajewaat, loolu rek la. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jéggalu tamit encore une fois, di leen jéggalu bu baax ci li nga xam ne moo fi jaaroon ak lu mu mën di doon rek. Adja Thioro mi ngi seen ginnaaw, du leen seetaan benn yoon. Maa ngi leen di ziar, di leen sàkku ci yéen ñaan, di leen ko ñaanal, di leen wax ma ñëw ak yéen ba beneen yoon, incha Allah.